أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jéggalu, di leen baal àq, di leen ko baalu, di ñaan subhaanahu wa taala yal na Yàlla defal na jàmm, defal na sutura, sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fu yàq dul àgg. Yal na nu Yàlla wuutale seytaane, musal ñu ci ay pexeem ak ay njabootam. Yal na Yàlla musal ci pexe noon ak waaji tëru. Yal na nu Yàlla may ñu mun kaa teggi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla wér ak wérle, mucc ak muccule. Gannaaw loolu mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di fas yéene dikkaat ak yéen liñ doon dikkee ak yéen, muy sunu waxtaanu diine. Lépp ñu fas yéene di koy jëlee ci alquranul karim, di wax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, mu bokk wax ak ñun ñëpp, muy lettre bu jóge ci Yàlla, mu jox ko Jibril, Jibril yegg si indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi àggee ko ci ñun, muy dusturul islam. Ñu war see tënku, lépp lu ci ay digle ñu war kaa mën a def, lépp lu ci ay tere ñu war kaa bàyyi. Kon nag mbokk yi, tey ñu ngi fas yéene dikkaat ñëwaat ci beneen waxtaan boo xamante ne ñun ñëpp la soxal. Damay faral di wax ne aji wax jeeg ki muy waxal ñoom ñëpp ñoo bokk wax ji, ndax ñoom ñëpp ay jaamu Yàlla lañu. Kon wax ji génnu leen, génnul ki wax, génnul ki ñuy waxanteel. Mbokk yi, tey nag dañoo dikk ci waxtaan boo xamante ni waxtaan bu yéeme te am lu doy waar. Amul fenn ci biir alquran boo ko xoolee ba mu daj, amul fenn fenn fooy fekk ci biir alquran fu Yàlla waxee wax jooju ba mujjantel ba mu ne loolu day lu bon la, lu ma sib la. Amul fenn ci alquran fu dul fii. Su ko defee ñu ko nar a tàmbalee ci aaye ci suratul Isra, ci aaye 22, aaye 22 ba aaye 38. Incha allahu rabbi ñu jéem koo tënk ndem soob na Yàlla, ndax ñun ñëpp la engagé, amul ku mu bàyyi. Képp ku ci nekkoon nga góorgóorlu jéem a faxasoo rafetal, waaye képp koo xamante ne kii nekk nga ci bañ kaa bàyyi, nga xamante ne ëllëg Yàlla tooñu la, ndax nag waxoon na la, ndax yónni na ay yonent, wàcce na téere, mu yonent bi yegsil ko ci yow, farañ fàcce la ko, mu di sunnaam, te moom du wax lu dul lu ko Yàlla wax yo, lu dul ko Yàlla wax yu rek lay wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba mu fi jógee yëpp saxaaba yi, ba mu fi jógee borom xam-xam yi, ñoom ñëpp ñu ñëw dikk leeral. Kon nag lay amul. Kon nag mbokk yi, suñu bëggee dugg ci li nga xamante ne moom la moo ñu indi tey, mooy aaye bi nga xamante ne bii aaye doy waar yu yéeme lool, aaye 22 ba 38. Aaye bi boo aaye yi boo leen tënkee ñoom ñëpp, am na fukki digle, am na fukki tere. Mbokk yi, ci lu yéeme. Ndigle yi ci jiitu, bi ci jiitu mooy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan, wa bil walidayni ihsaanan. Kooku benn la ci digle yi. Mooy Yàlla subhaanahu wa taala nee na gannaaw bi ma dogalee atte ni amul kenn ku ñu war a jaamu lu dul man, man rek la ñu war a jaamu, keneen duñ ko jaamu, jaamu gu di njëriñ, ñàkk jaamu gu lor nekk ci ku dul Yàlla rek. Waaye nag ba mu pare dafa ne wa bil walidayni ihsaanan, say ñaari waajur na nga rafetal jëm ci ñoom. Kon mbokk yi, da nga ciy déggee ne rafetal jëm ci sa waajur ndigalu Yàlla la, def ko jàmm ci nekk, ñàkk kaa def musiba dana ci dal boroom. Mu teg ci nag mu ne imma yablughanna indakal kibar aw ahaduhuma aw kilahuma. Bu ñu demee ñoom ñaar, bu ñu demee ba mage dikk ci ñoom ñaar ñaar, kenn ci ñoom mage.
Góor ki moo mage, ndax toujours léeg-léeg papa mooy mage, ndax moom mooy mag toujours soxna. Bu demee ba mag dikkal ko, aw kilaahuma, wala ñoom ñaar ñëpp sax mageel dikkal leen, ngal la waay yow doom, Yàlla nee na falaa taqul lahuma uffin, muy benn tere, benn digle, benn tere, falaa taqul lahuma uffin. Kon li Yàlla wax ne na nga rafetal jëm si say waajur, moo tax damay faral wax ne Yàlla dañ koy jaamu, yonent dañ koy topp ci li mu indi, waajur dañuy rafetal jëm si ñoom, waaye sëriñ dañ koy jox njekk. Kon nag mbokk yi, ñu déglu bu baax a baax li Yàlla di wax. Yàlla ne ñoom ñaar na nga rafetal jëm si ñoom. Bu demee ba kenn si ñoom magee wala ñoom ñaar ñëpp magee dikkee leen, Yàlla ne bul wax falaa taqul lahumaa uffin. Li benn tere la, mooy bu leen wax uf, waaye góor gi daal moo lakkale, waaye pale wala paa bi dafa naax, wala mère bi daal wax dëgg Yàlla moom dafa sonle. Loolu bu ko wax mukk. Ñaareel tere bi mooy wala tanhar huma, bu leen gëdd. Mbokk yi, ngeen seet, ñun ñëpp nañu seet nan la ñu mel ci lii, ndax sunu yaay yi wala sunu baay yi bu ñuy woowee, ndax danañu wax lii wala duñ ko wax. Ku ne moo si jàngat, mooy jàngal boppam boppam. Ci say jëfin rek yaay xam li nga yaa ngi rafetal wala yaa ngi bonal. Su ko defee bul wax say waajur uf, bul wax un. Buñ la woowee kay, naam yaay ñëw naa, naam baay ñëw naa, papa loo bëgg, yaay loo bëgg, waa xaaral bismillah maa ngi dem ti ñëw, wala nga daw dem ñëwaat, waaye toog fa di diital, loolu yi musiba la mbokk yi. Bu leen gëdd it. Boo gisee loolu Yàlla wax ko, dafay am ci jamono, am na yegg si nañ ci xale yi tey roy yeneen civilisation ba tey, ñooñu nga xamante ne bi taxaw jàkkaarloog seen papa wala seen yaay ne ko ma tiima. Loolu mbokk yi du sunu baaxul ci suñu penc, bokkuloon ci sunu aada, bokkuloon ci suñu cosaan, sunu diine it nangu ko, waaye fa tabaarakalla dikk na léegi. Mbokk yi, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jéggalu, di leen baal àq, di leen ko baalu, di ñaan subhaanahu wa taala yal na Yàlla defal na jàmm, defal na sutura, sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fu yàq dul àgg. Yal na nu Yàlla wuutale seytaane, musal ñu ci ay pexeem ak ay njabootam. Yal na Yàlla musal ci pexe noon ak waaji tëru. Yal na nu Yàlla may ñu mun kaa teggi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla wér ak wérle, mucc ak muccule. Gannaaw loolu mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di fas yéene dikkaat ak yéen liñ doon dikkee ak yéen, muy sunu waxtaanu diine. Lépp ñu fas yéene di koy jëlee ci alquranul karim, di wax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, mu bokk wax ak ñun ñëpp, muy lettre bu jóge ci Yàlla, mu jox ko Jibril, Jibril yegg si indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi àggee ko ci ñun, muy dusturul islam. Ñu war see tënku, lépp lu ci ay digle ñu war kaa mën a def, lépp lu ci ay tere ñu war kaa bàyyi. Kon nag mbokk yi, tey ñu ngi fas yéene dikkaat ñëwaat ci beneen waxtaan.